تحب وإن شتت بك دار وحال من دونه سهل وأوعار. زر من تحب وإن شتت بك دار وحال من دونه سهل وأوعار. لا يمنعنك بعد من زيارته إن المحب لمن يهواه زوار. إن الذين إلى سرسار القصد زيارتي فارخوا دارين أو زارا. إن الذين إلى سرسار القصد زيارتي فارخوا دارين أو زارا.
Barakatuhu. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar. Su ngeen déggee bay yu am solo yooyu ak jataay bi nga xamante ni moom ngeen di jàkkaar lool, muy ñoo xamante ni waa daayira Tazawudu Subaan lañ. Ñoom ay kàddu yoo xamante ni dañ ko bëgg a jooxal. Ki nga xamante ni moom moo koy jooxal nag di Serigne Ousmane Fall mi nga xamante ni moom moo yor kàddu mbooleem ku bokk Tazawudu Subaan. Su ko defee ñu bokk teewlu ko mu jooxal kàddu yoo xamante ni dafa jóge ci jëwriñ mbooloo bi Serigne Boubacar Diop. Kon Serigne Ousmane, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi xadimi zawri ridwaan wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki taalibe yi, bokki soppee Tazawudu Subaan, bokki waa daayira Tazawudu Subaan yépp, ñi ngi yëkkati kàddu gi ci turu jëwriñu mbooloo mi Sëriñ Boubacar Diop. Mu mel ni fii ñu tollu tembe, ñi ngi nekkoon ci wàccaay woo xam ni mooy fas yéene ziyaare ji Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg loolu te wér, jébbale ko suñu liggéey muy ziyaaru màggal fanweeri ati Tazawudu Subaan. Ci biir liggéey boobu nag mu mel ndigal dañoo dab jóge ci sëriñ bi, jóge ci sëñ Mountakha, jaar ci sëriñ Cheikh Thioro Mbacké. Sëriñ bi wax ni maanaam dañoo jàppoon ngir la 14 bii di ñëw ñu dem yóbbu addiya ji, waaye sëriñ bi wax ni nañu toog déglu ko. Kon mu mel ni képp koo xam ni bokk nga ci biir Tazawudu Subaan, ñi ngi lay yëgal ni ndigal jóge na ci ku tedd bi, te mooy nañ ko déglu. Loolu nag ak cant lañ ko def, ndax kuy liggéeyal sab sëriñ ba mu jëg ni yaa ngi koy liggéeyal, mu ni la toogal déglu ma, wax dëgg yàlla loolu liggéey bu nangu la. Kon su ko dee képp koo xam ni bokk nga Tazawudu Subaan, ñu ngi lay yëgal ni ziar bi suñ ko jàppatee Sëñ Muntaxa moo ko jàpp. Waaye it ñu bàyyi xel bu baax ni comme sëñ bi moo koy jàpp, ñun sëñ bi dañ ko sàkkal bis bu muy jàpp, bis bu muy jàpp. Kon li ñuy déggee foofu mooy waaj waaj woo xam ni bu sëñ bi noonu ne altine ñëw leen, fekk ñun ñëpp ñu pare. Kon su ko dee loolu rek dañ ci doon bàyyiloo xel ñëpp, maanaam dañuy nekk ci liggéey bi rek ba keroog Sëñ Muntaxa di joxewaat ndigal ñu dem yóbbul ko addiya ji. Kon ñi ngi tuubalaat ñëpp, di leen baalu àq, di ñaan liggéey bi yàlla bokk ci liggéey Sëñ Tuubaa nangu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.